Wala bëggu leen ma def résumé information yi moo koy joxe, yéen ngi fi woon wala nekku leen fi? Dernier xibaar yi wala ñu tëj bi suba. Ana ñoom Sukay? Am na ku ma posé Sukhoi 35, Sukhoi 35, Sukhoi 35. Wala daa am ku bëgg ma jël ko urgent, urgent ci yéen. Bu nekkee commentaire yi aussi am na koo xamante ne urgent bëgg na ma jël ko, am na lu ma bëgg wax urgent, mun naa ko jël, loo xamante ne soxal na ko lool, na commentaire ne jël ma urgent, urgent, ma jël ko. Bu nekkee li ngay wax li am na solo lool lool lool, ma jël la. Xam nga li ngeen war a comprendre fii, Sukhoi 35, balaa may jox dernière information yi, mooy avion bi tuddul Sukhoi 35, Sukhoi 35 la tudd, Sukhoi Su 35, Sukhoi. Sa xaaral ma bloqué kii quoi. Avion bi tuddul Sukhoi. Gars yi dañuy tooñ, ay comédiens ñooy tooñ rek, ay gars yi ñooy tooñ, ñoom Aba No Stress, ñoom Guèye Stress ak beneen comédien bu dëkk xaw ma fan. Ñooñu dañuy tooñ. Pour man dañuy tooñ quoi. Man loolu laa jàpp, dama jàpp ñoom dañuy tooñ, mais xam nañ li may wax quoi. Ñooñu ñooy def seen i vidéo naan su koy kii ne Amina, kii ne Fatou. Comme que Sénégal réewu comédien la, bëri na ay comédien, ay comédie. Dama jàpp ne gars yi loolu la ñuy xeex, loolu la quoi. Très bien, Barxam Niass bind na ko su koy gars yi bind leen turu avion bi pour mu man dama sonn ci réponse. Bind leen ko ci commentaire yi, bind leen gars yi avion bi mu tudd ci commentaire. Barxam bind leen Sukhoi 35, Sukhoi 57. Russie ñoo moom avion yi, sont des avions furtifs. Mu nii la tudd. Gis ngeen ni ñu koy bindee nii, Sukhoi nii lañ koy bindee, Sukhoi lañ koy bindee, du Sukhoi. Bàyyi leen dox ay Sukhoi, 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 Sukhoi. Fa nii lañ ko pro bind na ko, pro Sonko bind na ko, nii lañ koy bindee. Ak kan Karbala bind na ko, noonu lañ bindee turu avion bi, Sukhoi. Bu ngeen demee sur Google, loolu la avion bi tudd. Leer na Mariama Diallo, ah leer na. Kii ne naa ko jël urgent. Léegi kan moo bëgg ma jël ko urgent? Xaaral ma jël Kébé, Kébé Junior. Ah attends, urgent, Kébé Junior ak kan? Koo xam ne xibaar la yor urgent, ma jël ko. Loo xamante ne li muy wax waxuma ko, li muy wax ba léegi kenn waxul, li mu nar a wax lu bees tàq la. Mais pas ma jël la nga ne non, tu sais comment bàyyi affaire bii naa non, waxuma loolu. Nga ñëw wax ñu loo xamante ne kenn waxu ko fi ci laay bi, loolu laa soxla. Ma jël kan? Question ngay posé. Ah xaaral ma jël Tarsman nee na urgent. Baal ma jël Tarsman. Kii nee na urgent, urgent. Baal ñu jël ko xool. Tarsman urgent, aja ñëwal.
Rahmatullah.
ABC nee na urgent, aja ñëwal ABC.
Grand commando.
Waaw, aja ñu ngi lay jaare, nee nga urgent de.
Waaw, ma non, urgent bi mooy man ñi ma nekk ak ñëpp, yow la ñuy xaar sa information, ndax nu mu tuddati, presse internationale bi yëpp ay fausse information la ñuy joxe en faveur des États-Unis. Instant bi askan bi yëpp a kontaan si yow, c'est très sérieux. Soo si doon boole anglais kese wala français kese, nee naa la di nga am ay millions de vues laa lay tegal nii. Ñun yow kese la ñuy déglu, bégg nañ si yow, di la ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Kontaan trop, ah merci beaucoup.
Kon Kontaan.
Ouais. Jaay fay.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Aca léegi baa ñu déglu kii, jeune entrepreneur, vas-y. Merci, nuyul ma sa gars yi. Aca Zeyna, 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 loo bëgg a wax? Zeyna, ba ma jël Zeyna. Jeune entrepreneur, jeune professeur, jeune professeur, vas-y.
Commando Baye.
Zara, Zara nee na urgent. Ba ma jël Zara. Zara mi wax urgent. Zara, ma xool moom tamit lan la indi. Aca ñëwal, vas-y, yow la ñuy déglu, ñu ngi lay déglu. Zara, defal demande. Ñi wax urgent, def leen demande, ma xool. Urgent, foog ngeen indi lu leer leer. Sëñ bi, yow la ñuy déglu de. Yow nga ne urgent, ñu jël la. Léegi nag dama leen di jox dernière information yi wala ñu tàggatoo nii. Idi missionnaire, Idi missionnaire nee na urgent. Idi, yow est-ce que sa urgent bi du ci maître Tall nga jëm? Idi, yow ak ñoom citizen, ah est-ce que Idi yow du maître Tall nga ne? Temps yi sama copain yi dañoo mer de, waa diaspora bi. Est-ce que yow sa urgent bi du ay ci maître Tall nga jëm? Idi missionnaire, yow ak citizen ak ñi jëji, dama ragal seen urgent bi, seen missile ci maître Tall nga jëm de. Habib Fallou, jëwal.
Yow sa urgent bi fàllu lii la xërëm. Non, neexul ba neexul, gars yi dañu saboote quoi. C'est non, Sénégal, Sénégal, barke Rasulullah, Sénégal moo dàq. Dernière information bi, s'il vous plaît. Waaw, naa la jox dernière information yi, barke Rasulullah. Non, Sénégalais, Yàlla toppee wuñu dara. Ñun, c'est-à-dire ñun réew la boo xamante ne Yàlla toppee wuñu dara, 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 dara. Xoolal kii urgent mu jël ko muy xaram ci live bi. C'est-à-dire Sénégal mooy réew boo xamante ne non, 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 si benn question quoi. Makeup ak kan optimiste. Bàyyi ma jël ñetti ñi ma xool, ma doog a ñëw ci dernière information yi. Information yi ma leen koy jox. Optimiste, vas-y.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Commando Baye.
Waaw, maa ngi lay
Maa ngi nuyu Sénégal ñëpp, di delloo ñëpp seen wàccuwaay. Yaa ngi am tawféex. Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla.
Waaw, ñu ngi leen
Di wax ne le monde entier ñëpp doit se ranger derrière.
Waaw.
Derrière l'Iran, ndax Iran bu koy dimbalee mu gagné guerre bi, su boobaa jullit yi dinañ am dayoo bu am solo ci kaw suuf. Léegi nag man beneen aspect la ci benn sortie wam moo ngi koy wax, mais sénégalais yu bëri bàyyiwuñ ci xel li xew Iran. Daf ñu war a Yeesu lu bëri. Muy lan? Sénégal dañu war a créer davantage d'écoles de formation professionnelle. Booy dem jàngi métier général, ñi jàngi électrotech, ñi jàngi froid général.
Ok, jërëjëf. Bu suba incha Allah après nañ la.
Xam nga branche yu mel noonu, loolu la ñu war a commencer di investir, ndax dëkk la bu ñu dañoo am pétrole, am ay ressources.
Salaamaaleykum.
Fay création ñëwal, waaw.
Maa ngi lay ziare de, commando Baye.
Ñu lay bëgg baax.
Waaw, man benn question la am bu may laajte.
Waaw.
Mooy Kim Jong Un moom, ban taxawaay la am ci guerre bi ak fan ak position am? Parce que boobu ba léegi daa mel ni dégguma ko dara de.
Kim Jong.
Waaw.
Ok, Kim Jong moom dafa ne, moom lu mu wax moom leer na nañ. Dafa ne képp ku laal doomu Corée du Nord, nga laal ko, nga xusi ko, nga laal ko rek, nga laal ko, di nga ko rëccu. Loolu la joxe comme position. Tey nag da doon essayer ay tir nikilam. Tey da doon fo essayer, jot na tirer ay missilam, toog na supervisé, tirer na ay missilam, sànni na ko, fo na daal ba pare dellu na këram toog. Position boobu la nekk. Wax na bu ñu ko laajee ci guerre bi, nee na États-Unis, Israël ñoo tooñ Iran. Loolu la njëkk a wax. Ba pare ne képp ku laal doomu Corée du Nord ca Iran, du jëli kenn nag. Moom nee na du jëli kenn, di jël avion di jëli ay comme gars yi français di dem jëli, moom jëliwul kenn. Mu ne ku laal doomu Corée du Nord nga génn nga ne xaw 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 de di nga ko def moom képp ko.
Waaw, mais moom taxawaayam amul benn position bu mu taxaw ci wàllum jàppale Iran wala dara.
Dafa ne gars yi ñoo tooñ Iran. Pour l'instant foofu la samp, mais waxagul da koy jàppale. Mais peut-être nag à l'avenir mën nañ kii, mais nee na gars yi ñoo tooñ Iran, Israël. Mais en matière de guerre aussi, booy jàppale, pour l'instant ci suuf nga koy waxee quoi. En fait du lépp la ñuy wax. Guerre la quoi, on est en guerre quoi. Mun naa mu ngi koy jàppale, mais ci kii quoi. Mais jàppale ne daal Kim Jong Un moom, ku ko xam-xam na ne moom ci baayam moom ci ay fetel la juddoo, ci ay arme la juddoo. Waaw, moom nee na du jëli kenn, mais ku xusi doomam bokk Corée du Nord nga laal ko, dina fayante ak yow. Tey nag tiire na ay misilam. Waaw, tiire na ay misilam quoi. Sénégal booy ñee na urgent, urgent. Ok gars yi, seen urgent, urgent yi su ma leen yëgalee fii du ngeen fi wax xeer doy na. Damay joxe xibaar yi ñu dem tëri. D'accord ngeen naa ma joxe dernière information yi, ñu arrêté live bi. Bu nekkee da ngeen naa d'accord ma jël dernière information, ñu arrêté live bi, ngeen wax ma ko ci commentaire yi. Yéen laay déglu. Wala ma jël gars yi, ma jël gars yi, wala ñu ma joxe information yi, lu leen gënal? Info ah. Modou Mbow nee na très urgent, très urgent. Modou Mbow, très urgent, très urgent. Waa léegi seen question yi bind leen ko ci commentaire rek.
Alzol Pigna. Ok gars yi, léegi nag dama leen di jox dernier xibaar yi, information yi, ñu dem tëddi ba suba incha Allah. Information yi am tey le 5 4 mooy siège CIA bi nekkoon dans l'émirat arabe, dans le monde, dans le Moyen-Orient, Iran yàq na ko. Mooy CIA, seen siège de recherche bi ni Iran def yàq siège Amazon bi nekk ci Moyen-Orient ak Microsoft. Iran yàq na siège CIA bi entre la nuit du 4 5, da koo bombardé. 4 instant yi àgg na ci 4 dépôts de pétroliers États-Unis. Tey ci réewu arab yi, Iran da ko explosé, yàq na ko. Ñaari navire de guerre américain, Iran yàq na leen, ñoo xamante ne dañoo chargé woon ay pétrole bëgg a franchir détroit d'Ormuz, Iran da leen a éliminé. Li xew ci détroit d'Ormuz, 20 000 marins, 3000 navires ñoo fa nekk, dara mënta jàll. 20 000 marins, 3000 navires yu bàyyeekoo Europe, yu bàyyeekoo États-Unis, yu bàyyeekoo ci yeneen réew bëgg a jàll, Iran dafa tëj li nga xamante ne mooy détroit d'Ormuz. Gaz, essence, lépp commencé naa yéeg ci Europe ak ci États-Unis à travers détroit d'Ormuz bi nga xamante ne Iran tëj na ko. Kon jàppal leen que ne ça commence à augmenter. Iran vient de oh, xaaral ma yéegal Koli Tenguella, am na lu mu wax léegi de. Koli Tenguella, defal demande ma yéegal la. Vient d'épuiser ses stocks de vieux missiles, la fête va commencer. Koli Tenguella, xaaral ma yéegal Koli Tenguella, am na lu mu bëgg a jàllale. Nee na Iran vient d'épuiser ses stocks missiles. Aca Koli, Koli, yaa may dégg? Tijji sa micro bi.
Commando. Maa ngi lay ziar bu baax.
Aca ñëwal, ñëwal ci li nga bëgg a wax.
Le président irakien kii iranien déclaré ni que léegi on a épuisé nos vieux stocks. Léegi ça veut dire que missile yu
Loolu information bu bees la. Kon c'est-à-dire dañuy jàlle ci troisième stock.
Exactement, troisième phase la lañ jëm léegi. Missile yu bees tàq, la fête va commencer.
Kon premier stock bi jeex na. Ancien missile moom laa doon wax, ancien missile yu yàgg yi.
Waaw, jeex nañu ancien missile yi léegi. Léegi nag ñoo ngi si yu bees yi fi mu toll nii.
Allahu akbar kabiran.
Ba pare les pays du Golfe fi ñu toll nii tiit nañ, réunion nañ, nee nañu fi ñu toll nii léegi investissement yi ñu promettroon def États-Unis yëpp dañ koy retirer parce que léegi xam nañu conséquence guerre bi duñ ko attan.
Ah, loolu aussi information la, maanaam pays du Golfe yi, investissement bu ñu bëggoon def yëpp dañ koy bàyyi.
États-Unis waaw, dañ koy bàyyi. Léegi dañuy revoir seen investissement pour mën a maanaam mën a réserver. Te li gën doy waar fi mu toll nii, fi Iran laal moo métti, ndax détroit d'Ormuz bi, xam nga pays du Golfe fii du ñu ay baykat. Fi ñu toll nii dañoo commencé di rationner seen bopp léegi, te fi ñu jëm mooy commencé jox ay ticket. Non, fi non, Iran fu mu laal daa graaw. Iran fu mu laal daa graaw. Te fi ñu toll nii actuellement moom fi nekk objectif am, États-Unis moo gën a puissant, mais son objectif mooy faire coûter la guerre très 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 cher aux États-Unis ba nga xam ne lii dootuñu ko defati ilaa yawmi diin. Ndax déjà benn agence de presse États-Unis génn na léegi wax na pour l'instant maanaam effort de guerre lii maintenir bateau yeeg marines yi kese dépensé nañ 3 milliards 800 millions. Lii maintenir loolu rek bokkul ak les dégâts, ndax fi ñu toll nii déjà quatre intercepteurs THAAD yàqu na, te benn bu nekk ça coûte 1 milliard 200. Sans compter les waaw, sans compter les avions F-15, sans compter F-35 bi ñu wàccee tey, sans compter les actifs pétroliers, sans compter li ñuy détruire seen base bi, seen base yi ñu détruire, sans compter léegi fi mu toll nii li nga xam ni moom mooy actuellement approvisionnement bi nga xam ni moo war a dem approvisionner seeni satellite. Parce que il faut ñu comprendre que États-Unis xeex bi lu tax muy mel ni jullit yeeg naar yeeg européen bi jàppale.
Merci pour les cadeaux, les cœurs, les fleurs. Gars yi joxe cadeaux yi, cœurs yi, merci.
Waaw.
Merci.
Jaajëf ñoom ñëpp di jàppale États-Unis, c'est parce que États-Unis dafa nekk un empire toog di gérer empire bi, ñoom ñëpp ay satellite lañ. Iran nag dafa fekk fi nga xam ni moom liy dundal satellite yi, loolu la Iran laal.
Ma jox la aussi beneen xibaar. Scott Ritter, ki nga xamante ne nekkoon na ci commandant armée États-Unis, nee na États-Unis waxuñ dëgg. La nuit du 2 au 3, trois avions F-35 yi nga xamante ne dañoo wax ne erreur de tir la, ñoom ñoo ko daaneel seen bopp. Mu ne ñoom xam nañ ne que Iran moo daaneel les trois avions américains F-35. Kon donc jàppale ne que États-Unis ñu ngi ko xayma ñàkk na plus de sept avions. Scott Ritter moo ko wax. Te lu ci gën a yéeme, Scott Ritter mi wax loolu, il était commandant ci armée américain te mu ngi États-Unis jamono jii may wax ak yéen. Moom moo démentir Service de renseignement américain yi, xibaar bu ñu joxee ne dañ, xam nga tey américains yi nekk en pleine guerre, ñu ne dañoo juum, ñoom ñoo daaneel seen avion. Loolu la États-Unis génnee kon communiqué. Seen communication armée bi loolu lañ génnee. Ñu ne ñoom ñoo juum daaneel seen avion. Nan la américain mën a juumee ak seen technologie ak seen information ak seen satellite yépp? Est-ce que raate ne du dëgg? Avion yooyu Iran moo leen daaneel. Kon États-Unis waxul dëgg, waxul lu am. Continue.
Léegi kon bi daanu tey Irak naka dañuy wax yow juumaat encore. F-35 bi daanu Irak, dañ naan dañoo juum encore.
Voilà, kon dañoo très bien. Kon F-35 te aussi ñaari drone ak facteur drone Israël Hermès yi.
Hermès.
Drone Israël, ñaari drone daaneel nañ ko encore tey. Ñaari drone Hermès, les drones de renseignement Israël. Te Israël waxoon na drone yooyu kenn mënu ko daaneel. Kenn mënul daaneel drone yi. Te Iran daaneel na ces drone Hermès. Loolu aussi beneen xibaar la.
Bërki démb rek 22 la woon. Bërki démb rek 22 la woon Hermès. Bërki démb 22 Hermès lañ daaneel. Kon donc ça veut dire que compte bi diggante démb ak tey yokku na. Ba pare
Le commandant des Kurdistan, tu es au courant que le commandant des Kurdistan, il a été tué par Iran. Iran jàpp na 20 à cinquantaine de soldats ci wàllu Kurdistan yi nga xamante ne dañu bëggoon a dugg à travers Irak, war a infiltrer, mooy ñi États-Unis bëggoon a fay. Iran rey na commandant bi, jàpp na une cinquantaine de ses soldats. Rajo télévision Iran publié na ko, les médias européens aussi publié nañ ko, ay LCI France bi, ñoom ñëpp. Maanaam Trump ñi mu doon diilal, Iran rey na ñenn ñi, jàpp na ñenn ñi, te Trump ñooñu la doon diilal, les Kurdistan.
Exactement, c'est que les Kurdes mën nañu tuddee les prostituées du Moyen-Orient. Les Kurdes, depuis des dizaines et des dizaines d'années, ñoom la ñu utiliser, ñooy xeex, suñu bari ñu sànni leen. Irak, xeex bu metti bi amoon Fallujah, ñoom ñoo nekkoon en première ligne. Nga ñëw Syrie, xeex bi amoon encore foofu, ñoom ñoo nekkoon en première ligne. Nga ñëw encore tey avec l'État islamique, ñoom ñoo nekkoon en première ligne. Te chaque fois dañ leen di promettre, suñu paree daan leen jox état Kurdistan. États-Unis dañ utiliser pare sànni. Ñoom ba léegi mënuñu fexe ba comprendre que ñoom dañ leen utiliser. Man, je comprends pas les Kurdes. Te lii te fii encore ñooy nekkat encore dendo de la face. Daañu leen jël, mettre leen en conflit avec l'Iran, ñu massacrer leen ba pare, li ñu bëgg duñ ko am. Fi mu toll nii États-Unis, fu mu toll nii te tey États-Unis encore déplacé na benn avion de guerre boo xam ni avion de renseignement la boo xam ne moom mooy def liaison entre les sous-marins nucléaires. Léegi nag, qu'est-ce que ça veut dire? Est-ce que duñu nekk lu ñu préparer envoyer des sous-marins nucléaires dans le Golfe? On ne sait pas.
Waaw, mën na, parce que démb on avait vu des images que ay États-Unis ñu doon testé ay tirs nucléaires. Xaw ma lan la ñuy waajal aussi. Ah, on a vu ces genre d'images que américains yi ñu ngi koy testé. Te man nag dama jàpp ne man Coly, man personnellement, man dama jàpp ne am na problème au niveau des États-Unis, parce que Trump am na lu lees waxul. Te gëm naa ne Trump i dafa perte ay soldats yu bëri, parce que démb gis nga le commandant des Marines biir salle bi, hall bi, taxaw publiquement ne guerre. Image yëpp a ngi daw. Le commandant des Marines taxaw publiquement devant Congrès, ku xam États-Unis, ne carrément guerre, xeexuñ. Kon yàlla ngi sous la roche. Bu ñu demee ba ñu ne Trump moo soxla ay nit pour ñu jàppale leen ci wàllu bagage, ay ouvrier, mais c'est grave. Trump mi doon dàq waa Nicaragua, di dàq gars yi, léegi ñu ne Trump moomu moo soxla ay nit ñu jàppale leen ci yenn base militaire lu ñu fa yàq wala nangam pour ay nettoyer wala nangam, la main d'œuvre. Mais c'est catastrophe. Kon y a eu l'anguille sous la roche. Te man gëm naa ne cinquième flotte américain bi nga xamante ne plus de 4000 personnes ñoo ci nekk, nan la ñu mën a couler cinquième flotte américain? États-Unis ne taxaw ne six personnes ñoo dee, mënta nekk.
Xool li lay won ni que li lay won dañuy tappale. Xam nga ñoom dañoo déclaré que il y a
Cinquième flotte américain boo xamante ne ñiy nekk ci biir bateau bi, flotte bi, plus de 4000 personnes ñoo ci nekk. Américains yi taxaw ne cinquième flotte bi ñaari ñi ñoo ci dee. Mais c'est faux. Base militaire yi, combien de bases? Une dizaine de bases militaires ñu wàccee ko. Ñaata immeuble ca Dubaï? Ñaari immeuble, ñu ne commandant ñoo fi nekk. Trump taxaw ne ay six personnes ñoo dee. Mais c'est impensable en fait. Kon États-Unis, man dama gëm, man, jusqu'au preuve du contraire, bés bu Trump wàccee, gars yi ci kaso bi lañ koy tëj. Man dama gëm ne Trump, gars yi dañ koy traduire en justice.
Non, xam nga ay indice lay wan ne que y a beaucoup de morts. Mooy lan? Xam nga dafa am benn li ñu naan benn armée américaine dañoo am benn système boo xam ne dañuy def bu nit bu soldat deewee, benn protocole bu ñu def bu grave boo xam pour préparer ses funérailles, ni ñuy defaree caisse bi, ni ñuy décorer affaire bi, drapeau yeeg fleur yeeg, protocole bu dara yi def. Yow loolu, mais pour six soldats, est-ce que soxla na ngay def appel à ay recrutement pour liggéey boobu? Est-ce que soxla na ko bu dee six soldats?
Exactement.
Soxla ko.
Te lu ci gën a grave, dañoo def appel ba pare, après effacé ko, bindaat, defaat appel pour gars yi jàppale six soldats, six soldats kese ah.
Mënul nekk, mënul nekk, parce que déjà fi ñu toll nii léegi, li ñu naan la li base CIA bi ñu wàccee nag, américains yi fi ñu toll ñoom ñëpp ngi si hôtel yi, les soldats américains ñoo ngi si hôtel yi. Te li gën a moo ne américains yi ni ñu nekkee ay yambar, yow nga nekk des soldats war a confronté wu ak un adversaire, yow ñu nooñi rek ngay xeexal, mooy taliban yeeg, mooy ñu néew doole somalien yeeg, jàpp tiim nit di dóor bomb rek. Mais bi yoon bi ñuy sant ak seen doomu ndey, ñoo ñëpp dañoo abandonné base yi, ñu yóbbu leen ci hôtel yi. Teewul Iran bi fëgg tey rek am na six agents de la CIA yoo xam ne huit xaw ma six yu ñu abattre si biir hôtel bi la gars yi wàcce, te fekk noonu fa lañ nekkoon, les agents de la CIA fa lañ leen làqoon, gars yi wàccee leen.
Mais au-delà de CIA, mooy centre de recherche ci, mais pourquoi Israël di tere? Israël jàpp na ñaari journaliste Haaretz. Haaretz bokk na journal bu gën a am doole biir Israël. Israël jàpp na seen news. Pourquoi Israël taxaw jàppale bi pare tey ñoom ñoo wax publiquement ñu ne Israël ñoo leen tere filmer, kenn amul droit filmer biir Israël? Te Iran bombardé na institut bi nga xamante ne mooy Weizmann, institut Shebir, institut bi nga xamante ne mooy CIA, institut yi nga xamante ne mooy résidence benn Netanyahu bi. Ñaata commandant la fa rey? Ëpp na plus de huit. Mais question bi ngeen war a poser kay mooy lan moo tax Israël di jàpp ay journaliste biir dëkkam, di tere gars yi filmer? Kon loolu moo lay won ne que Israël, Iran da koo décapité morceau en pièce. Man loolu laa gëm. Man dama gëm ne bés bu ñu defee rapport yi dëggantaan, bés bu xibaar yi génnee, wallaay lazim, Iran dafa décapité Israël morceau par morceau.
Sànq rek gis naa ay image Israël yoo xam ni mi ngi mel ni liñ naan feu d'artifice. Khorramshahr bi muy wàcc, waaye Khorramshahr bi ni muy wàccee moo rafet, xoolal.
Mais te attention, te tey la ñu doog a utiliser Khorramshahr, c'est la première fois. Tey la Iran doog a utiliser Khorramshahr. Tey la Iran doog a utiliser Khorramshahr pour gars yi xam.
Vol vertical, vol vertical la def, te moom bu ñëw ba tiim, 80 sous munitions ñooy génn. Ça veut dire que day mel ni yow boo envoyé benn Khorramshahr, envoyé nga 80 missiles bu ñëw ba tiim la.
Xam nga Khorramshahr, xam nga lan la may su ma gisee Khorramshahr bi, xam nga lan la may kii? Mooy genre buy melax, buy nawet nii di melax, melax bi naan nii, éclair de ligne di naan nii, muy rafet. Khorramshahr bi loolu la may mun flamme yi nu muy dajale ay flamme doo da ngay xam ne gars yi iraniens yi dañoo garaaw. Léegi gis mu lay jox ay signal, nga xam ne ñii dafay nice quoi, image mu leer na leen fii gars yi nar nañ toroxal li nga xamante ne mooy Israël quoi.
Te xoolal beneen impact économique bi gën a dee ci bi nar a ne métti. Gis nga avec le baril du pétrole bi yéeg à 80 dollars rek laa la wax pour war na nekk impact guerre bi. 80 dollars rek, bu ñu évaluer différence de prix bi nar am à la pompe, xam nga États-Unis ñaata lay perte fi mu toll nii ak 80 dollars bi? 300 milliards. 300 milliards. 300 milliards la nar a perte avec cette augmentation du baril du pétrole. Angleterre fii, UK fi ñu toll nii actuellement, fi ñu toll nii, gaz bi yokku na à 100 %. Waxuma 50 % de, 100 % la yokk fii UK.
Ah.
Le gaz, te guerre boo xam ne defagul une semaine. Imagine les retombées bu guerre boo lay durer actuellement quelques mois. Te Iran, li gën a graaw, Iran lu tax ñu mën a am capacité résister fi nekk nii, les Américains dañuy bombarder dans le vide. Moo tax boo gisee ay bâtiments la ñuy bombarder, ay édifices, ay kenn xamul. Iran dafa créer benn système de défense boo xam li ñu tuddee système de défense, maanaam dafa jël armée am def ko mu am système mosaïque. Maanaam bi nga xamee ni Américains yi seen seule mentalité mooy décapiter, rey peuple, chef yi décapité, dañoo jël commandement yi tas ko, tas commandement yi ba nga xam ni chaque province tu es libre de jël, de mener sa combat. Fi ñu toll nii di tant que yaa ngi am connexion avec l'unité centrale de commandement, baax na, mais boo amul connexion ci instant bi, yow jox nañ la autonomie, mën nga déclencher sa propre bombardement ak sa propre résistance.
Mais lii la Fars, agence source iranienne bu Iran, média bi lii la cité tey léegi nii ci télévision bi. Mu ne: nous avons lancé plus de 500 missiles balistiques alliés depuis au début de la guerre. Maanaam jàppale ne que Iran nee na li mu lancé gum yépp 500 missiles balistiques la lancé pendant ces 6 jours. Rapport bi gars yi génnee léegi nii, Iran fëgg na 500 missiles balistiques di 28 ba léegi. Loolu la ñu fëgg ci li nga xamante ne mooy missile balistique. Encore ñu ne rapport bi ne Iran nee na li mu détruire ak li nga xamante ne xayma nañ ko, y a eu plus de 500 voire 600 soldats américains qui ont perdu la vie d'après ñoom Fars bi. Léegi Fars mooy waxa te États-Unis ñoom ne nañ six soldats, six soldats ñoo dee. Loolu la Américains yi wax. Te Iran jàpp na am na 500 ay soldats.
Iran waxaa ñu ne le porte-avions Abraham Lincoln opérant à 340 kilomètres des frontières maritimes de l'Iran, près du détroit d'Ormuz, a été pris pour cible par des drones de la marine du corps des gardiens de la révolution. Selon un porte-parole du gardien central, Khatam Al-Nabi, mooy garde porte-parole gardien général bi, porte-avions Abraham Lincoln a disparu dans les radars à une distance de 1000 kilomètres. Kon jàpp leen ni que Abraham Lincoln dafa disparaître ginnaaw bu ñu ko fëggee ay drone.
Mais xoolal fi ñu toll nii, les Américains, ils sont obligés fi ñu toll nii ñuy rapatrier seen système THAAD bi nekk Corée du Sud. Imaginez ça, ça veut dire que fi ñu toll nii ils sont à court d'intercepteurs fi ñu toll nii. Te après conséquences yi muy jur moo gën a grave, parce que bu ñu rapatrier système THAAD bi nekk Corée du Sud, les Corée du Sud léegi day comprendre que moom nekk teg moom mu yor fii base américain yi nekk teg du protection, il est devenu vulnérable. Te Corée du Sud ak Corée du Nord ñoo yàgg am problème. Léegi bu ko defee Corée du Sud à la fin ak Chine ni muy nekkee une puissance montante, Corée du Sud à la fin day wax les Américains: allez-vous-en, jéem a jubóog Corée du Nord pour ñu delluwaat nekk ci jàmm. Te pour jox la benn aperçu rek si dégâts yi ni muy méttee fi mu toll nii ci Israël. Xoolal durant la guerre des 12 jours, durant la guerre du 12 jours, l'Iran détruire na 11 000 bâtiments et endommagé 30 000. Te 30 000 yooyu mu endommagé, un tiers dañu leen mujj démolir ndax xam ne dañuy daan après. Imagine ça, 11 000 bâtiments la Iran détruire, endommagé 30 000 durant la guerre des 12 jours. Te bi guerre bi jeexee, 41 000 Israéliens dañoo déposer ay demandes de compensation.
Mais yow Koli Tenguella, Koli Tenguella, l'information bi c'est confirmé, ah, par la télévision iranienne. Gars yi doon wax ni la télévision iranienne moo xibaar bi moom dina neex partisan Iran yi, partisan Iran yi seen loxo ci kaw. Xibaar bi moom, la télévision iranienne vient de confirmer. Ana ngeen, ana gars yi ànd ak Iran? Bu ngeen Joxewul ay cadeau, ay cœur, ay fleur, du ma ko wax de.
L'heure est grave. Non, l'heure est grave, waxal rek, l'heure est grave.
Koli Tenguella, dama lay wàccee sama live de, nga ne l'heure est grave, dama lay wàccee. L'heure est grave. Télévision Iran moo joxe xibaar yi, te dama leen di woon image sax. L'heure est grave. La télévision iranienne vient d'officialiser, montre ces photos des 180 soldats américains capturés par les gardiens de la révolution. Ce sont des éléments de Delta Force. Voici les images.
Attention commando, bu wane image de commando gars, dafa am benn censure commando, dafa am benn censure internationale de, attention. Xool.
Non, fii dafa ma wane ko. Gis ngeen image yaa ngi nii, soldat américain yaa ngi nii, ñii la Iran capturé. Gis ngeen de, Iran capturé na leen soldat américain. Non, li foog ma wane ko. Gis ngeen gars yaa ngi nii.
Gaa yi ngi tëj compte boo xam ne 18 millions de personnes, 18 millions d'abonnés.
Gis ngeen gars yi, lii la gars yi jàpp. Kon jàpp nañ élément Delta Force, te élément yi ñoo capturé woon Nicolas Maduro, les éléments force commando Delta Force. Ñii ñoo demoon Venezuela. Ñii ñoo demoon Ñii la gars yi wàcce woon Venezuela, mais ñii nag ñoo wàcc Iran, Iran jàpp leen.
wàccee.
Xanaa Iran moo mën.
Xam nga lu tax les Américains ñu xaw a con? Xam nga dafa am benn application bu ñu tuddee Flight Radar. Nga tey Flight Radar boo ko installé woon tey, di nga mën gis mouvement avion yi am autour de l'Iran yëpp. Tey ci suba rek Iran signalé na ni que deux hélicoptères d'assaut américains survolé nañ la frontière irako-américaine pour wàcce ay soldats. Ñoom lañ jàpp ni soo demee.
Ñoom lañ jàpp parce que xam nga te pourtant Trump, nooy xamee ne Trump dafa con, te Trump tey waxoon na ko, mu waxoon na gars yi neex naqari dina dugg Iran. Xam nga lii moo tax Trump, man yàlla bu ma nekk militaire boo xamante ne Trump moo fa nekk président, parce que Trump dof la quoi. En fait, Trump, c'est comme si que il ne réfléchit pas, parce que moom waxoon na gars yi dinañ dugg, te waxoon na soldat américain yi dinañ dugg biir Iran. Moom instant yi guerre bi, xam nga pour man, xam nga nan laa jàppee Trump, pour moom guerre bi dafa war a jeex wala mu saraxe gars yi quoi. En fait, man dama jàpp ne Trump fu mu ne il a non dafa con quoi en fait.
Non, guerre psychologique la bëggoon def, far fekk fa Iran ñi nga xam ne ñoo xeer, ñoo wow.
Xam nga instant yi te pourtant gars yi bu ñu duggoon yëngal suba, suba day génn, suba day génn def point de presse: non, voici les soldats américains ont finalement ont décapité nangam. Yow non, une population de 93 millions de personnes, Iran, les gardiens de la révolution ak soldats yi ak Iran lu mu am ci yow, nga ne da nga fay dugal ay 180 soldats pour ñu daaneel Iran quoi.
Mais te puis un terrain tellement accidenté, terrain montagneux, ba pare Iran dafa Dissimuler ay base militaire
Non, kii ne Trump dafa am dépression. Yow wax nga dëgg. Non, waa ji, non, président Amérique kii wérul. Non, sans blague, kii wérul quoi. Man maa ngi doog a comprendre pourquoi le commandant des marines démb mu muy xeex naan guerre. Non, Trump maa ngi doog a gëm ah.
Gis nga le colonel Scott bi ngay wax, xam c'est un vétéran de guerre, nekk na vétéran de guerre trois fois, il a été blessé trois fois, vétéran de guerre la. Moom bu toogee ba wax ni que il y aura des vagues de démission ci armée américaine bi, loolu c'est vrai. Ñeneen il y aura des vagues de démission, wax na dëgg, parce que lii yow boo amee commandant bu mel nii mu lay jiite ci ay conneries yu mel nii, foo jëm? Te ñoom ñëpp, le Pentagone waxoon na carrément Trump, guerre bi mënoo ko gagner.
Non, si.
Amuñu
Pentagone waxoon na ko avant ñu dugg ci guerre bi. Xam nga fii def nañ fi laay Pentagone ñetti éventualité la waxoon. Pentagone dafa waxoon ne bu nekkee da ngaa utiliser sa porte avions yi, Iran yor na ay sous munitions sous-marin yu ndaw yoo xamante ne torpille mën na éliminer ces deux porte avions. Kon mënoo Par les porte avions.
Mais tey rek am na.
Bu nekkee aviation bi, Pentagone ne ko mënoo utiliser les avions F-35 dugg ci espace aérien Iran. Bu nekkee da nga utiliser base militaire yi, avion yi war a dugg ci espace aérien Iran mënut a jàll. Loolu yëpp éventualité bi, Pentagone dafa defoon benn rapport de 10 pages tegal ko Trump, mais Trump lijjantiwul sax li ko waa Pentagone tegal, mu lijjantiwuleen.
Mais li nga ko wax leneen, dañu ne ko actuellement mënuñu xam exactement nombre de missiles yi Iran téye, xamuñu exactement arme moderne yi Iran téye. Lu mu leen tontu, mu ni États-Unis benn dëkk gënu ko moderne arme. Xoolal, gis nga drone bi Iran génne tey bu bees.
Bu bees. Mais baal ma jël kii xalam wax ci moom affaire drone yi, arme yi kii na.
Waaw.
Kii sama boy la, kii maa ko formé 2021 22. Kii kañ boy, kii boy bi maa ko formé, sama boy la de.
Mais commando.
Waaw.
Coly, nuyu naa la.
Aja, ñëwal.
Mais commando, man xam nga lan moo ma gën a kontaan loo? Xam nga lan moo ma gën a kontaan loo? Mooy aéroport bi nga xam ne moo nekk Tel Aviv, xam ni gars yi mooy escadron 27 l'armée de l'air israélien, mooy escadron boobu noonu. Foofu bokkoon na fi nga xam ne ñoom foofu lañ doon defee opération yi, sonaloon fi gars yi lool lool. Mais li gën a dee, xam nga ne Iran Khorramshahr bi si boppam mooy Xaybar bi nga xam ne yaa ngi xam nga boobu daanu ko dóor, tey la koy soog di dóor, mais si aéroport boobu la ko def Tel Aviv. Mais gis nga ba mu ko fa defee, instant yii nii problème bi mooy Israël foofu noonu dafa bëri li ñu fa doon defee opération, seen avions yi di sonal gars yi. Léegi nag ñoom si kanam tuuti dañuy am problème, seen avions yi fan la war a décoller pour dem.
Macha
Te Khorramshahr boobu li si neex mooy moom biy soog di décoller 30 tonnes lay posé, mais buy jug day bàyyi gàngooru, maanaam li nga xam ne fuel bi ko doon dawal da koy bàyyi ba tête bi rek mooy dem. Mais une tonne boobu noonu, xam nga li si gën a neex mooy kenn mënu ko intercepter, parce que missile yu mujj yi ñoom dañuy naaw ba passé atmosphère bi.
Macha Allah.
Ñoom dañuy naaw ba passé atmosphère bi. Bu ko defee bu ñuy wàcc, système défense, xam nga moom biy soog di dem mun 30 tonnes yi, 30 tonnes yi mun na xaw a bañ a gën a gaaw, mais bu ñëwee ba dese une tonne foofu day gaaw gaaw goo xam ne système défense yi mënuñu ko intercepter. Moo tax gis nga ba mu ko dóoree foofu noonu, léegi gars yi am nañ beneen sens boo xam ne léegi dina tax léegi avion de chasse yi nga xam ne mooy seen F-35 yi si boppam, léegi dañuy am problème fan lañ war a décoller, parce que Iran léegi waxoon naa leen keroog ne leen Chine renseignement yu mu koy jox ak système satellite bu muy doxee muy baydu boobu dina ko dimbali léegi ba Israël lépp lu mu def Iran da koy jàkkaarloo di ko gis nii nice. Su ko defee foofu dafay defaat frappe. Moo tax tey man loolu moo ma gën a ba pare aussi lenn am na. Gis nga kii système défense mooy bi nekk fële ne bi nekk Jordanie si boppam. Sànq liir nañ benn boo xam ne xam nga foofu noonu waa Jordanie si boppam missile yi daan ñëw Israël, ñoom dañ doon intercepter. Ñoom dañ doon intercepter lu bëree bëri, parce que bala ngaa ñëw Israël, maanaam ñoom dañ doon intercepter lu bëree bëri. Jamono jii nag système défense boobu nekkoon foofu mooy kii bi batterie kii bi si boppam. Mais Iran tey daf ko yàq. C'est-à-dire Israël léegi li mu waroon am lu bëri léegi daf ko ñàkk, parce que problème mooy Iran lépp loo xam ne da ko doon dimbali muy système défense, moo xam aéroport yi mu waroon décoller, léegi Iran léegi day am renseignement yi nice di ko tiim nii, di ko tiim nii. Bu ko defee nag léegi Israël léegi si kanam tuuti day am problème fan la war a décoller.
Ok, ñëwaatal ci renseignement bi nga ne système Baydu bi Chine jàppale waa Iran, ban système la Chine jàppale waa Iran?
Voilà, Baydu boobu noonu, xam nga ba njëkk Chine si boppam dinaa la expliquer sax lan moo def tax mu defar Baydu bi. 1993 Chine dafa amoon benn navire am bu waroon dem Iran. Léegi Arabie Saoudite ak kii États-Unis, seen renseignement yi ñu ne navire boobu ay kii moo si nekk, ay armes. Léegi ba ñu waxee loolu, États-Unis daal di dagg signal bi. Xam nga moom moo yor GPS kii bi, mooy bi ñuy utiliser, moo xam civil bi ak militaire bi. Ñu daal di koy dagg. Léegi bateau bi daal di def 23 jours.
Réer si géej gi. Mais xam nga Chine bañ jógee si loolu, lu ñu wax, dañoo réer si géej gi 23 jours après, Arabie Saoudite ñoo ñëw ne non, bateau bi deful ay armes. Xam nga tooñ nañ Chine. Chine ba mu ñëwee dañu ñun dinañ defar suñ satellite gu bopp, parce que mun ñoo sukkandiku si satellite gu américain yi mu teg ñu coono bii nii. Si boobu la ñu yéegal benn satellite di góorgóorlu. Tey jii xam nga ñaata satellite ñoom si Baydu? Dafa nekk 50 satellites yoo xam ne ñoom ñooy tourner noo bokkul ak bu États-Unis boobu nga xam ne ancien la, mais 35 satellites la, mais bii 50 satellites la, bu ko ëpp sax jamono jii. C'est-à-dire léegi satellite yooyu noonu ñoo may Iran sur guerre bii nii pour mu am ay renseignements yoo xam ne maanaam fépp foo xam ne américains yi seen aéroport ak yëpp, satellite boobu da koy tim te moo gën a efficace. Xoolal bu gars yi bu ñu xoolee réew yi nga xam ne ñoom ñoo am satellite boobu noonu, gis nga ñun fekkee dañoo jël GPS bu kii bi, bu américain bi nga xam ne moom la ñuy utiliser suñu téléphone yi, bu mooy bu civil bi, dañuy gis ni nu mu lay wanee tali yi sax baaxul, mais bu Chine bi, oto yi si boppam da lay koy wan 3D, nga gis oto baa ngi dox nii, oto bi mi ngi sa ginnaaw, oto am na oto bu nekk sa kanam. Mais c'est-à-dire ba pare dañ ko liggéeyee seeni kii yi nga xam mooy seen oto yi ñu mujjee defar. Léegi nag pour wax la ne la Iran nag looloo ko gën a dimbali si guerre bii nii, ba nga xam ne léegi missile yi si dem si boppam, li koy guider mooy Baydu, te Baydu bu ko guider du bokk ak bu américain boobu, moo gën a pire. Xam nga Iran dafa defoon benn contrat mu riche américain, loolu tiitaloon na leen, boo xam ne 50 millions d'euros la. Mais li si nekk mooy dafa am ay kii yu ñuy yor, defe naa kii lañ koy woowee benn kii la, benn dañ koy lancer quoi, mais day intercepter quoi, mais boobu kii la, maanaam mun nga ko téye sa loxo. Mais boobu noonu gis nga boo lancé, xam nga Iran dafa am ay montagne, dafa am ay montagne yoo xam ne yooyu seerul, mais boo ko lancé, xam nga lan moo koy guider? Infrarouge bi nga xam ne moom la, moo xam avion de chasse beeg, moo xam li mu mënti doon, maanaam tàkk-tàkk boobu lay topp. Tàkk-tàkk boobu lay topp. Si nag kii Russie daf ko waroon jox lu tolloog 2500 yoo xam ne moom mooy tax tey lépp loo xam ne dañ koy sànni, maanaam nit mun na ko yor, mun na ko tirer, mu dem topp avion bi si ay infrarouge bi, moom moo koy guider. Xam nga kon loolu du taxaw, fekk la muy topp fayul du taxaw. Pour wax ni léegi loolu noonu bokkoon na si li taxoon ñu gënoon a tiit. Léegi te ici ki stock bi ngeen laajte, ah, gis nga boo gëstoo dëgg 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 dëgg, di nga gis ne dañ ni Iran yor na 250 000 ay missiles. 250 000 ay missiles. Chaque jour bu doon tirer 300, dina ko tirer 2 at. Chaque jour buy tirer 300 missiles, dina ko tirer 2 at te du jeex. Kon ndax Iran loolu te ñoom ñoo ko 250 000 missiles la yor si réserve. Loolu bu ko doon tirer chaque jour 300 dina dese.
Yokku na sax. Yokku na Sax léegi 450 000 la, yóbbu nañ ko ba 450 000.
Voilà, léegi Coly, 450 000, Iran biy tirer chaque jour 300, léegi loolu ñaata at la? Mun na dem 4 ans du jeex. États-Unis mënul tenir guerre bii nii. Te guerre 12 jours bi, ñëpp xam nañ ni seen système défense, seen batterie si boppam li mu doon tirer si 12 jours yi, États-Unis lu mu liggéey si 2 at, lu mu liggéey si 2 at, si 12 jours yi la jeex. Asatuma nag si guerre bi nga xam ni Iran li mu tiré gum 2000 drone la, yaa ngi koy wax sànq, 500 missiles balistiques, 500 missiles boobu moo xam. Gis nga ko, c'est-à-dire États-Unis guerre mën ko continuer.
C'est très facile aussi pour gars yi comprendre ko, parce que Iran dafa yor ay entreprise yoo xamante ne day defar ay drone. Chaque mois mën na defar ay drone Shahed, drone kamikaze yu bëree bëri. Te loolu aussi foog ngeen xam loolu. Iran yorul benn, yor na une dizaine d'entreprises yoo xamante ne day defar ay drone par semaine, par mois. Loolu moo tax bu ñu leen waxee chiffres yi par rapport ak stock bi Iran am en matière de secret défense, du lépp lay gars yi di teg ci table bi. Tey bu Iran taxawee Ah.
Faut pas exagérer. Kii doit faut pas exagérer, 250 000 c'est trop. Xamuñu Iran 50 ans muy
Non, parce que non, xam nga ñoom xamuñ. Xam nga booy bu nekkee da nga yor benn industrie de guerre, yow même les drones kamikaze, États-Unis sax mu ngi commencé copier ci Iran. Américains yi tey xam nga lan la ñuy wax? Waa Pentagone dañoo ne au lieu que ñu utiliser léegi seen Tomahawk yi wala di utiliser seen missile yi, dañuy jéem a xool nan la ñuy utiliser drone, parce que industrie de guerre bi Iran di def, bu ko États-Unis naree tëkku, États-Unis day jeexal ses missiles. Américains yi yoruñ xeetu drone yi Iran yor. Bien vrai que États-Unis am nañ puissance, mais ñoom missile yi ñu yor ay milliards, ay millions lay jar, ay milliards lay jar, alors que Iran seen drone yi xejul benn, maanaam 1 million mën nga ci am plus d'une dizaine de drones. Léegi nag États-Unis dañoo commencé di copier stratégie de guerre bi Iran. Mais attends, benn drone boo xamante ne day taal ay base militaire, benn drone taal ambassade, benn drone taal benn immeuble, benn drone boo xamante ne ça coûte pas moins de 100 000 francs yàq loolu. Yow nga yor ay missiles yoo xam ne ay millions lay jar, munul def li nga bëgg. Missiles yi nga yor ay millions lay jar, mais sa bëgg-bëgg Tomahawk yooyu mënu koo def, alors que kee drone bu mu yor jarul 100 000 francs, 50 000 francs, di def li nga xamante ne moom la soxla.
Ñu xam ne guerre des drones la, ay drones yoo xamante ne tey mën nañ daaneel benn porte avion boo xamante ne ay milliards de dollars lay jar, plus de 10 000 personnes yoo ci nekk. Voilà, kon loolu moo tax guerre bi guerre drone la en fait.
Xool la guerre en Ukraine léegi, le char est devenu obsolète. Xoolal char lu muy jar, te léegi char mënutul manœuvrer ci terrain comme il veut.
Exactement.
Ndax lan? Drone RPV, drone RPV xam ne jarul dara, bu la neexee sax mën nga commander par Amazon ay drone RPV nga ñëw.
Mais Coly, 50 ans ci ginnaaw, voire 100 ans ci ginnaaw, américains yi, quand tu boo dégloo ñu mel ni ñoom Douglas, Mike Douglas, dama koy déglu, mën nga ko déglu, le gars là, Mike Douglas, wax na lu garaaw ci guerre bi, parce que dafa ne États-Unis technologie chinois ak Iran di leen naa bàyyi. Mu ne États-Unis dañoo ne ñoom dañoo yàgg a porté ci ay porte avion, porte avion dafa xew yi. Te lu mu wax li dëgg la. Gis nga porte avion, wóor na Yàlla dafa xew yi, parce que tey bu njëkk, 100 ans ci ginnaaw, porte avion moo xewoon. Boo amee porte avion, nga def ci sa missile, nga jege benn dëkk, nga bombardé ko. Boo amee benn porte avion, nga dugg ci. Léegi porte avion ngay yor, nga dugg biir Moyen-Orient, ci géej gi, dans les golfes d'Arabe, benn drone ñëw jaxase porte avion bi. Attends, porte avion ngay yor, waa ji toog utiliser drone jaxase sa porte avion bi nga xamante ne ay milliards lay jar, parce que jamono jooju drone amul. Léegi nag le gars là, Mike Douglas, dafa ne américain yi dañoo technologie Iran ak Chine da leen a raw, parce que 100 ans ci ginnaaw porte avion moo amoon. Te américains yi, bu ngeen xoolee état bu ne, boo jëlee Mississippi, am nañ porte avion bu ñu tuddee Mississippi. Boo jëlee New York, am nañ porte avion bu ñu tuddee New York. Boo jëlee US Navy, am nañ bu ñu tuddee Abraham Lincoln. Ñoom États-Unis dañoo opté ci ay porte avion, alors que léegi porte avion dafa xewi. Léegi da ngay am porte avion, nga nekk ci géej gi, waa ji utiliser drone, 10 drone, 15 drone, drone di fekk la fa mel ni ay yamb. Waaw, drone la, waaw, pan, waaw. Yow doo après yow ngay utiliser ay missile di dóor, te benn drone bu dalee sa porte avion bi, porte avion bi day tàkk.
Maintenance bi nag, li muy coûter. Maintenance bi nag, ça coûte très cher.
Non, loolu gars yi, yéen a ngi ree de. Non, ça c'est que technologie États-Unis, technologie Iran, Chine moo leen raw.
Xam nga Sénégalais yi.
Am na Sénégalais
pour ñu comprendre, wala pour ñu comprendre, dañuy nañ dellu ci maam yi. Gis nga maam yi bu njëkk ba, kii dafay yore jaasi, kii yore xeej, ñuy xeex. Ñu dem ba si yàgg, ñi nga xam ne ñoo njëkk utiliser fas ñoo dominé woon àdduna bi temps yi ba. Boo xoolee l'empire mongol, ay les Mongols nga xam ñoo gënoon mën fas ay temps, ñoo dominé woon l'Asie ba dominé l'Europe. Ñu dem ba si yàgg, fas dem ba léegi mu nekk loo xam ne léegi amatul chance, amatul efficacité, parce que tubaab bi dañoo inventé dañu naan la poudre. Pistolet, bal, poudre. Ñi njëkk a inventé poudre ñoo dominé àdduna bi, mooy les Espagnols ak les Hollandais ak les Français ak les Anglais dominé àdduna bi. Ñu dem ba si yàgg, poudre kese doyatul, ñi njëkk a inventé canon dominé waat àdduna bi. Moo tax les Occidentaux, seen domination duré 500 ans, ndax ñoom dañoo tegle di inventé li nga xam ni moom mooy changer la guerre. Dem di inventé canon, dem ba si yàgg di inventé des missiles, dem ba si yàgg léegi di inventé. Léegi nag char nga, char bi mu demee, char moo doon def la différence durant la Seconde Guerre mondiale. Léegi xoolal char léegi ni mu chéré, léegi char léegi drone moo koy sonal.
C'est la même chose. Mais da ngay xool par exemple de boo xoolee les Abrams, les chars de combat américains yi ñuy woowee Abrams. Abrams mooy seen dernier char de dernière génération, pour gars yi comprendre. Américains yi, seen char de combat ñu mujjee génne, ñu ngi ko tuddee Abrams. Ñooñu bokk na seen char yu gën a am doole. Léegi nag américains yi, seen char de combat yooyu noonu, mais ñaata la ci Russie daaneel ca Ukraine? Pourtant char de combat yooyu dañoo waxoon ne technologie bi kenn mënu ko wàccee, kenn mënu ko daaneel. Les avions F-35 américains yi mooy avion dernière génération, mais ñaata avion dernière yooyu ak seen technologie bu ci nekk la ay drone di daaneel? Ñaata? Mais parce que mbir mi dafa technologie moo avancé, te da ngay dox ànd ak technologie bi. Parce que américains yi bu njëkk dañoo nekkoon di tiital adduna bi. Boo déggee ñu ne la le porte-avions américain Abraham Lincoln est en position dans le Moyen-Orient avec quatre destroyers, deux sous-marins équipés par des guidons tirage lanceurs d'alerte. Ñu ne la y a l'aviation, plus de 10 marins qui sont là-bas, 24 marins, nga ne États-Unis taal na dëkk bi. Alors que Iran dañuy toog ñu ne la Iran am na ay drone Shahid, ay drone nangam, fekk fa ñaf-ñafal ko mu jeex quoi en fait, voilà.
C'est que ñun ñoo war a góorgóorlu, ñun Sénégal ndeysaan, suñu missile yi ñu am, portée bi 45 kilomètres la ndeysaan, 45, 40 kilomètres.
Nga ne lu ñu am lan?
Suñu missile yi, portée bi 45 kilomètres la am, 48 kilomètres ndeysaan. Ñee di ñee naan la ay 800 kilomètres, ñi naan la ay 2000, ay 12 000, ñun ñoo ngi ci ay 45 et 48. Ñun kay
Sénégal, Sénégal dina kii de, mën na am dina kii. Baa ñu jël Marème Ndiaye mi xool. Marème, ñëwal. Marème, vas-y. Xam naa dañoo nekk ci dernier virage live bi, baa ñu jël ko. Ça va?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man dama doon laajte xeex bi, lan moo ko waral?
Xeex bi lan moo ko
waral?
Xeex bi lan moo ko waral?
Waaw.
Ah, Qualité nga la, mën nga ko tontu wala kii wala.
Waaw commando, il faut comprendre gis nga ñun Sénégal, ñun régime yi fi nekkoon dañ ñu nelawloo woon. Billaahi, dañ ñu ne ñun xamuñu woon dara ci àddina bi. Gis nga xeex bi, pour résumer ko, xeex bi liñ sànq maa ngi di commandé ko wax, c'est une guerre existentielle. Parce que liñ naan les Israéliens actuellement dañ leen installé ci golfe bi pour ñu mën a dominer golfe bi yëpp ngir seen projet messianique yi ñu am. Maanaam ñoom jàpp nañ ni que ñoom ñooy le peuple choisi. Léegi nag dëkk yi nga xam ni ñooñ ñoo leen doon sonal mooy commencé si ay Irak ñu éliminé, Syrie ñu éliminé, ñu dem léegi nag Iran moo taxaw léegi pour mën leen a sonal. Dafa am ay différentes facettes yoo xam ne moom moo indi guerre bi. Déjà Iran moom moo nekk seul dëkk bi nga xam ne moo bañ mu ni lii Israël bëgg du am, parce que c'est un peuple séculaire, ay siècle civilisation séculaire la, ñu ni du am. Ñoom bari jar na leen dee ba jeex, mais du am. Deuxième raison bi, Iran dafa nekk ci benn axe boo xam ni li ñu naan la voie et la ceinture bi nga xam ni moom moo nekk projet chinois ak russe bi nga xam ni benn kii nu tuddee sax, benn route commerciale la boo xam ni moom mooy relier le Moyen-Orient et l'Asie ja boole ci Europe. Léegi nag ki nekk ci digg bi mooy Iran. Léegi Américains yi, comme que Chine moom mooy seen ennemi numéro un, dañoo bëgg dagg chaîne d'approvisionnement boobu. Léegi loolu nag, pour ñu mën ko dagg, il faut ñu éliminer Iran pour digg bi du am, comme ça ñoom ñu mën a continuer maintenir seen puissance boobu. Benn la. Deuxième bi mooy, premier bi mooy bu Israël, deuxième bi mooy bu Américains yi, troisième bi tamit mooy bu Chine tamit. Chine léegi li tamit guerre existentielle la pour moom, parce que Chine puissance am mi ngi ko fondé ci deux choses, mooy commercial ak la technologie. Léegi li mu nekk commercial, léegi Iran nekk le principal axe de cette route commerciale. États-Unis dafa taxaw un dagg yoon commercial boobu, deuxièmement dagg livraison bi nga xam ne mooy énergie bi. Comme que c'est un pays technologique, dañoo soxla énergie bu bëri. Moo tax boo gisee, moo tax Américains yi njëkk a sonk soog Venezuela bi nga xam ne moom mooy le premier producteur de pétrole. Deuxièmement te Chine fa la doon approvisionné woo. Troisièmement mu bëgg dagg encore Iran bi nga xam ni moom moo koy mooy jaay Chine 80 % pétrole am. Iran li mu doon kii yëpp, 80 % Chine la ko doon jaay. Mu bëgg dagg loolu ba pare jëm Groenland, dagg, bëgg nangu Groenland pour dagg la route commerciale. Loolu yëpp, li yëpp boo xoolee, pour éliminer la puissance chinoise la, ba pare xàllal Israël yoon bi.
Mais li nga wax la rafet na trop pour la, mais am na noo koy viré, du ko comprendre de trop. Marème Ndiaye, yaa ngi may déglu? Ah, xaaral ma expliquer ko un peu mu comprendre. Da nga koy wax wax joo xamante ne ku jënd café Touba 10 dërëm naan ko ñaari guux mu jeex. Explication boobu la xam. Kii explication bu mu la posé mooy yor na 10 dërëm, daje na kuy jaay café Touba, jox na ko 10 dërëm, kooku jaay na ko, naan na ko café bi ñaari guux mu jeex. Explication boobu nga koy jox, mais boo ko defalee explication ku jënd sa Presséa nekk di ko naan, di dawal sa oto, di laal, di naan, du ko comprendre. Marème Ndiaye, xeex bii nii, xam nga lu ko waral? Ñaari mbir moo ci nekk. Wàllu koom-koom moo ko waral, koom-koom kese, intérêt kese. Américain dañoo jàpp ne ñoom intérêt bi nga xamante ne Iran da koy def jëflante ak Chine, Iran dafa war a jëflante ak ñoom ci wàllu intérêt bi. Pétrole bi Iran yor ak nangam, dañoo jàpp ne ñoom ñoo ko war a moom. Ñaareel bi, démocratie bi nga xamante ne dañ koy woote ñoom, ñu ne réew boobu amul démocratie, ay ayatollah ñoo fa nekk. Ayatollah xam nga mooy lan? Comme nga ne xalif général des Mourides, xalif généralu Niassène, xalif généralu kii. Américain nee nañ loolu warta am, day yàq démocratie. Yaa may dégg wala déggoo ma? Ñu ne fa warta am ay xalif, Iran warta am ay xalif, dañoo war a sukkandiku ci wàllu démocratie. Lii moo la Américain yi bëgg a dindi foofu. Ñetteel bi, wàllu nucléaire. Nucléaire bi, Américain dañoo ne Iran dafa war a am arme yoo xamante ne bu ko amee du baax, parce que ay dof lañ, ay jullit lañ. Bu ñu amee arme yooyu dañuy sonal Israël. Kon arme yooyu waruñ ko am, te Israël am na arme yooyu, ngànnaay yooyu gaa yi soxla, ñun Israël waru ko am. Léegi ñoom nag ñu ne dañuy attaquer Iran parce que Iran warul am ngànnaay yooyu, ay jullit lañ, jullit bu amee yenn ngànnaay day sonal yéeféer bi, kon kooku waru ko am, te ñoom am nañ ko. Lii moo waral xeex bi pour ñu dindi loolu. Leer na wala leeru?
Commando, ma dëggalal la dolli si li nga wax ah.
Voilà ah.
Da nga wax lu am solo. Gis nga ñaar yi nga wax noonu, ma dëggal ko.
Waaw.
Gis nga États-Unis, pétrole am bii nii dafa gis ni nekkul Iran, mais Moyen-Orient bi, ay Émirats arabes. Dañoo commencé jaay pétrole bi si yuan numérique, maanaam jaaye wuñ ko dollar, ñu koy jaayee yuan numérique. Te loolu Iran moo ko njëkkee. Boobu benn la. Léegi nag loolu day daaneel koom-koomu États-Unis. Boobu benn la. Ñaareel bi mooy li nga wax, ma dëggal ko. Gis nga nucléaire bi ngay wax nii, Iran buñ ko bàyyee mu am nucléaire, Arabie Saoudite day am nucléaire, Qatar day am nucléaire. Su boobaa États-Unis ni mu doon defee sécurité si Moyen-Orient bi dootu ko amati, parce que gis nga bii passé ba mu dem di wër si Moyen-Orient bi, ñu koy jox ay milliards yi milliards. Pour lan? Pour mu defar leen ay batterie missile, pour mu mun leen defaral ay radar yoo xam ne dina mën a sécurité. Ba militaires yi américains dañ ko waxoon ne que dañoo soxla ay batterie missile yoo xam ne pour Ankara. Ba mu paree mu retourné dem dëkkam ne day defar kii Golden Dome bi, mooy Golden Dome fer bi xaw ma bi mu waxoon moom lay defar. Léegi nag ñaar yooyu moo taxaw. Benn dëkk yu bëri léegi dinañ bàyyi dollar di ko jaayale si yuan numérique. Ba si Afrique fii, Sénégal sax am na yoo xam ne ñu ngi utiliser yuan numérique, mooy dollar bi day daanu. Léegi nag bu Arabie Saoudite amee nucléaire, nee naa la ñeneen ñi dañ koy am, parce que Arabie Saoudite bëgg nucléaire moo tax mu lëkkaloog Pakistan. Te loolu su amee moom dootul sécurité ñooñu. Kenn ku ne mun ngaa sécurité sa bopp. Te su boobaa loolu ay militaire am dootuñu fa defeti dara. Moo tax li ngeen wax ni dëgg la, États-Unis guerre bi moom si boppam sax maanaam da see dugg parce que intérêt da say nekk. Waaye tamit nag Israël tamit, li nga wax tamit dëgg la, intérêt da say nekk. Loolu laa si bëggoon dolli pour dëggal li nga wax.
Ok, sëñ bi ñëwal, après ñu tëj live bi. Kii ñu mujjee dugg waa kër liggéeyal sëñ Touba. Di leen fàttali nag suba mooy wàccee kaamil bi ah. Sëñ bi xalif général ku tedd ki woote na, mooy xalif général des mourides, mu ne suba nañ ñaanal waa Iran, na ñëpp wàccee kaamil, na ñëpp def ko. Di leen fàttali loolu. Kon donc nag na ko Sénégal ak foo mënti nekk.
Maa ngi ziar waa Maa ngi ziar waa live bi yëpp.
Waaw.
Waaye commando, dama bëggoon a andi benn leeral si navire de guerre bu
Surita, merci. Waaw, après naa def naa résumé ah. Waaw.
Benn navire de guerre bu Iran bi américain laal ak sous-marin bi.
Waaw.
Navire de guerre bi ba koy américain yi di ko laal, moom armé wul quoi, dafa demoon si ab benn invitation Inde.
Waaw.
Léegi ba muy retour nag, nee nañ renseignement Inde bi daa di wax américain yi ni leen navire bi mu ngi retourner avec 200 éléments yu Iran. Te navire bi tamit defu amul benn arme boo xam te ne tey jàkkaarloo face à un menace. Léegi nag si la ko américain yi daa koy kii ak seen sous-marin bi verrouillé ko, daa koy dóor, fëgg ko ba 200 marins yi, 100 yi nee nañ porté disparaître, yeneen 100 yi te ñu leen a rey si saa si. Comme ñu comprendre quoi ni américains yi dañoo ñëw rek dóor navire bi noonu, te iraniens yi riposté wuñu def navire bi. Te kon dama leen a bëgg a wax ne navire bi defoon benn arme boo xam ne te mën a face à ce sous-marin là. Loolu rek laa doon andi pour leeral.
Non, leer na nañ, leer na nañ, rafet na lool sëñ bi. Merci, merci Cheikh. Aca, lu ngeen di tàggatoo? Kii looy tàggatoo? Gars yi, léegi laax bi jeex na. Kii xalam, looy tàggatoo? Kuli Tengala, lan ngeen tàggatoo?
Waaw, di la sant rek parce que liggéey bi ngay def nii am na solo. Moom daanaka dugal nga ñu si géopolitique saa yi ne moom fu mu ne nii moom daanaka bu ñuy def géopolitique yow yaa tax. Aussi tamit di wax gars yi rek nii la Sénégal moom lii mooy tax mën a avancer. Te guerre bi tamit, ku yaakaar ne ñun dañ see mucc, ñun ñoo si gën a nar a dee sax si yeneen réew yi, parce que ñun tellement que ni mënuluñ suñ bopp dara, donte am nañ pétrole, mais pétrole bi mënuñu ko raffiner. Pétrole bi jógee Nigéria la ñuy raffiner. Kon c'est-à-dire ñun moom bu pétrole bi yéegee day yéeg fii par la force, parce que suñu pétrole mënuñu ko raffiner. Kon te pétrole bu yéegee essence dina yéeg, te suñu centrale yi ñuy toggee courant fuel lañ koy toggee, te fuel si pétrole lay jógee. Kon c'est-à-dire ñun moom guerre bi moom bu yeboo ñu xam ne moom pétrole bi ni mu yéegee nii, buñ ci amul ndimbali suñu borom rek, bu yéegee si ñun moom usines yi sax courant bi ñuy toggee na yéeg, te bu yéegee la ñuy jaay dina yéeg, taxi oto yi nga waroon jël yëpp lépp a yéeg. Kon c'est-à-dire guerre bi moom ñun mucc ñu si. Moo tax dañoo war a xam fu mu toll, kenn ku ne nga préparer sa bopp. Loolu laa bëggoon leeral rek ne ñun daal mucc ñu si, ñoo si gën a nar a sonn nag.
Ah, rafet na, rafet na trop quoi, vraiment merci. Koli Tengala, looy tàggatoo yow aussi? Xam-xam bi am na fi. Merci xalama, di ko bëgg baax a baax a baax a baax suñu frère bi xalam.
Ligne bi xalam mu wax rek, parce que da ngay gis yenn commentaires yi sénégalais yi di wax naan ñoo ngi ñuy bëgg fatt ak guerre bi, guerre bi, guerre bi, ñun guerre ñu guerre ñun mooy.
Mais man nag, mais est-ce que yaa ngi gis vidéo yi may sénégalais defal? Yaa ko gis wala gisoo ko?
Gis naa kay, man maa ngi gis ñoom ñëpp, ñoom Aba ñëw stress ak ñoom gars yi may gis, ma ni Sénégal vraiment, man je comprends pas sénégalais yi quoi, vraiment.
Am na benn émission.
Am na benn émission buy daw Walfadjri sax, waa ji dafa dem solo ni may solo. Après kii moom ko envoyé sax, Pam Ndiaye, waa ji solu toog, gars yi toog wër ko, ñoom ñoqit ñoo koy xam mu ne mooy commando Baye. Waaw, su koy 44 no koy 84 yaa nangam. Barke Rasulaay, man bu ma xool émission bi, xool ko bu yàgg, mu ne non, c'est Sénégal. Waa ji comme ni may live lay wax: salaamaaleykum, l'heure est grave, l'heure est grave.
Noonu la ñuy def ni
ñuy déformé. Ak beneen gars yi bu naan nañ cotiser commando Baye mu dem ci guerre bi quoi, bañu jàmm, ñu dañuy màggal, dañuy gàmm wala nangam. Ma ne ko xam nga lu ci gën a am solo mooy ndeysaan te ñoom jànguñ, parce que xam nga lu waral loolu mooy, xam nga bu nekkee yaa ngi def benn mbir, nga jékki-jékki rek ku tedd ki xalif général Mouride ne nañ ñaanal waa Iran. Xanaa kay ñu doon comédie wala ñu jàppee woon guerre bi caaxaan, su ngeen déggee la xalif général des mourides.
Wallaahi, wallaahi, dañoo xamul rek.
Nga xamante ne moo fi toogal Serigne Touba, mu ne ñaanal leen waa Iran. Xanaa loo nekk dof, loo nekk comédien, loo nekk nit koo xamante ne ku tedd ki Mbàkke bu ne ñaanal leen waa Iran, jël délégation tey yónnee ko ci ambassade Iran, xalif général Mouride, kon nga war a xam ne l'heure est grave.
Ñoo xamul rek, l'heure est très grave.
Ngor nga war a xam ne l'heure est grave. Kon yow mi nekkoon ci caaxaan, théâtre wala leneen, nga ne ah, kon ñoom commando Baye kat caaxaanuñ. Li tax ñoom commando Baye nelawuñ, ñoom qualité nga naal nelawuñ, ñu am jot am nangam toog fii. Kon yow booy def yëfu dof sax, nga xam ne am na heure booy def yëfu dof ak heure boo war a def yëfu nit, nga xam ne ñii ci lu ñu nekk lu sérieux la. Kon nan laay def ba comprendre ñii lan la ñuy wax? Mais malheureusement ñun Sénégal, xam naa bu àdduna doon tukki sax, di nga gis ay Sénégalais yu am bu amee numéro téléphone Yàlla, dinañu woo Yàlla tuuti ne ñu may leen, may ñu dem ci concert Wally Seck bi wala Youssou Ndour ba mu jeex, après nga doog a tukkal.
Wallaahi.
Non, semble ak.
Wallahi, bu gaa yi xamoon comment l'heure est grave ak sama koor gi, ku doon ngénte sax di nga ak ngénte bi nga rey sa xar toog, ku doon lekk ñaar di nga wàññi lekk benn wala lekk benn genn wàll, parce que guerre bi, crise mondiale bi mu nar a Guerre bi moo nar a transformer le monde.
Mais Mohamed Tazidi Diallo.
Te ni mu nar a transformer le monde mooy la puissance américaine bu pertee guerre bi, par force il faut mu change, il faut mu daanu, changer système. Te loolu day indi benn choc géopolitique boo xam ni liñ naan le commerce mondial moo njëkk a changé. Deuxièmement, li gën a dee, Chine actuellement fi mu toll nii mi ngi defar ay, xam nga États-Unis dafa investir plus de 504 et quelques milliards pour ci IA. Chine dafa jig ci bàyyi ba États-Unis investir. Chine fi mu toll nii mi ngi defar ay IA yu mel noonu ñuy investir, mu di ko def IA gratis, di ko sànni ci àdduna bi. Ça veut dire que loolu dafa nar a créer benn boule la boo xam ni fii ak ay 2027 wala 2028 moo nar a indi une crise sans précédent ci àdduna bi. Guerre bi, nañ ñaan Yàlla mu yem ci une semaine wala 2 semaines maximum, mais bu rombee 2 semaines yii, yeboo ku nekk boo doon lekk na nga ko wàññi, loo doon dépenser lu jëm ci puukare na nga ko arrêté. Wallahi azim, xam nga soo ko waxee Sénégal yi dañu foon da ngay garaawal di métti.
Pourtant li nga wax ni dëgg la de. Moo tax des fois gars yi bu ñu woote nii di woote naan France laa nekk, loo xam ci guerre bi États-Unis, man ne leen bu ngeen nekkee ay moodu moodu, nekk France, nekk États-Unis, nekk feneen, lu ngeen am yónnee leen ko Sénégal, bu leen fa denc dara. Ku ci mën a profité ci yéen alal ji nga am nga yónnee ko Sénégal ba mbir mi tegu ci yoon, nga def ko. Parce que lenn laa leen di bañal, gis nga affaire bu xasee tàkk, amul ci banque bi laa ko dencoon, amul ci lii laa ko dencoon, lépp ngay ñàkk te di nga dellu Sénégal loxoy neen. Lii nga taxaw na naan ñii dañuy caaxaan, ñoom caaxaanuñ, xam nañ li ñuy def. Américains yi caaxaanuñ, Israël caaxaanuñ, te Iran caaxaanuñ. Ñun ñoo nekk ci caaxaan, ñun ñoo comprendre lu xew. Mais Iran nekkul ci ay caaxaan, Donald Trump nekkul ci ay caaxaan, ban Netanyahu nekkul ci ay caaxaan. Yéen nag bu nekkee nag yéen a comprendre ñoom ci lu ñu nekk, mais ñoom caaxaanuñ, ñoom ci lu ñu nekk xam nañ ko, parce que ñoom ñëpp xam nañ enjeu yi, xam nañ ne guerre existentielle la ñu nekk. Ñun nag ñoo bëggut a exister. Lu tax ñun bëgguñu exister mooy lan? Da ngay wax benn jeune sénégalais, lu ma lay njëkk a wax, guerre bi bu amee sax, am na ko dugg sànq wax ko, mu ne guerre bi bu amee sax ñu may ñu kayit. Xoolal mentalité yooyu. Mu ne bu guerre bi amee, bu ñu reyee soldat américain yi bi américain yi jeex, ñu may ko kayit, moom mu dem Amérique. C'est-à-dire moom xalaatul développement réewam, nan lay réewam mën a avancer après. Moom lu Sénégal, moom mu ngi yàkkamti dem, ñu ne Modou Modou, ñu ne ko C'est-à-dire ñoom am na ñoo xamante ne tey ñoom pour ñoom tant que demuñu Amérique rek nekkuñ ay nit.
Non. Comprendre ñu. Comprendre ñu.
Tant que demuñu Amérique ba am plus un woote: oui, allo Modou, noo tudd? Waa maa ngi Los Angeles, maa ngi New York, boy xolal, I'm happy, ok, alright boy, yaa ngi kii fii New York, mu ngi cool, ma boy nice, ñu ngi happy, ñu ngi nangam, patati patata genre.
Yow, États-Unis am plus de 3 millions ci ay doomam ñoo xam ne ay homeless lañ.
Amuñu fu ñu dëkk, amuñu lu ñu lekk, ñoo ngi ci mbedd mi, mujj nekk ay drogué, mujj nekk ay nit ñoo xam ni ils sont oubliés de la population, plus de 3 millions ay Américains de souche, de souche.
Non.
Yow nga prétendre boo demee États-Unis rek mooy Eldorado. C'est pas comme ça de, ça fonctionne pas comme ça de.
Il est temps que ñu génnee ci.
Waaw, mais nag bon, yow li ngay liggéey nii, commando, yow continuer ko rek, parce que l'éveil des consciences, ça dina permettre ñu bëri ñu bàyyi yenn futilité yi yenn, ndax xam nga nekk ci ay ñun suñu culture fi mu nekk dafa doy waar. Ay maa la gën a sañse, maa la gën a takk or, sama ngénte bi dépensé naa si 10 millions, takk naa or 50 kilos. Yooyu sont des conneries yoo xam ni yow soo ngéntee takk or 50 kilos, day tax sa doom ji mu wuuteeg doomu ki ngéntee xar bu 25 000. Changé wul dara ci léegi ci kanamu Yàlla léegi.
Ku ne la ci yax bu rëy laa bokk. Lan mooy yax bu rëy?
Yax bu rëy, yax bu rëy, boo deewee yàgg ñëpp a yem, da ngay nëb comme ñëpp. Yàlla daa xam loolu ñoom. C'est que bon, malheureusement, mais li ngay def, continuer ko rek, di nga yee gaa yu bëri. Yàlla na Yàlla gën jàppale rek, commando.
Non, gars yi ñu ngi ñëw sax, parce que xam nga lu tax ma ne gars yi ñu ngi ñëw? Xam nga, ça fait plaisir nga gis ay xale yu jigéen yoo xamante ne ci ay cas lañ doon topp, tey ñoo lay topp 23 heures ba heure bii di laaj ay questions. Loolu ça tu commences à voir, surtout jigéen, parce que booy sondé benn population bu am benn éveil des consciences, jigéen ñi yabuma leen nag, ngeen baal ma, ku fi réer ñoo la réeral. Jigéen ñi, lu góor bu fi yàqu ñoo la yàq, parce que ñooy promouvoir sax borom ñaari tur yi, jigéen ñoo leen di jàppale. Même góor jigéen ñi nii, gars yi baal ma ci kàddu yi, jigéen ñi ñooy dooleel góor jigéen ñi, parce que ñoo leen di invité ci live yi, ci TikTok, di leen may doole, di leen promouvoir affaire ñii foo aussi. Comédiens yi, jigéen ñi ñoo leen di dooleel. Kon jigéen ñi aussi, yéen a war a gën a bokk ci ñu war a defar société bi. Yéen jigéen ñi, da ngeen a war a bokk ci ñu war a defar société bi. Bépp góor jigéen buy promouvoir affaire góor jigéen ngeen cause Fatou yaa ngi reetaan de, sans blague, ah là je vous le dis, parce que góor jigéen ñi nekk ci réseaux sociaux yépp, jigéen ñi ñoo leen di dooleel. Yenn affaire yi am ci cas yépp, jigéen ñi ñooy dooleel cas yi. Mais su nekkee nag ñiy def yooyu da ngeen leen di zapper, mais carrément mbir mi dina avancer. Mais ça fait plaisir de voir depuis 23 heures ba léegi ay xale yu jigéen yuy yéeg dina guerre bi lan la, di poser ay questions, di laajte. Je commence à voir que Sénégalais yaa ngi intéressé wu ci géopolitique, parce que bu ñu demee ba ay géopolitique bi léegi, comédiens yi ñooy taxaw naan commando Baye fatt nga ñu, yaa tax kenn déglootuñu, yaa tax kenn déglootul théâtre, yaa tax.
Mais parce que arrangé wu leen.
Arrangé wu leen.
Loolu la ñuy dund ñoom, si loolu la ñuy dund ñoom, si Si foo boobu ak comédie yooyu la ñuy dund.
Arrangé wu leen. Man ñetti comédien woo nañ ma téléphone démb, ñetti comédien woo nañ ma démb. Li ñu ma wax mooy que ne commando Baye, géopolitique bi ngay def neex na lool, mais est-ce que xam nga ne instant yi buzz bi yaa ko yor léegi?
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.